Commencé. Mbokk yi, am nañu mbégte ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre La Puissance TV. Tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne moom mooy Baobab, seet si fi champion bu mag bu ñuy wax Mbeuss. Yàlla def ñu fekk ko fi, mu nekk champion, wax dëgg Yàlla, nekk écurie bu Doudou Bakar Sarr bu ñaari tali, muy champion di ndaanaan. Yaakaar naa ne amul combat si arène bi sax, waaye mi ngi compétir ci mbapat yi. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu ko askanu Sénégal, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbeuss, maa ngi lay nuyu.
Waaw jàmbaar, ñu ngi lay fay. Waaw, ñu ngi jaar bu baax a baax. Waaw, dina auzu billahi mina sheytaani rajim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant jàmbaar yi bu baax a baax, di la delloo jaar, di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax, di bëggee jàmbaar yi fi toog ñëpp nag, cat ba cat, su ma limee rek damay juum quoi. Dina waaw, jàmbaar yi daal mooy loolu, jàmbaar yi ñoo ne sama ginnaaw, te instant yi Mbeuss dafa war a prouver dem yoonam. Làmb instant yi nii dafa toll foo xam ne ku ma am ndey la, ku ma amul ndey la, parce que làmb gëm-gëm la laaj tamit, ak bëgg-bëgg, ak tamit xam yow yaay kan, mobiliser wu pour nit ñi jox la cër ci làmb. Te ñun dañoo bokk ci xale yoo xam ne am nañ talent ba pare am coowu làmb. Man bu ma xewlee, waa Baab Pikine ñëppay ñëw, Seras, Grand Dakar, féppay ñëw, foo xalaat ñëppay tëll, parce que maanaam mbooloo mooy doole. Waaw, te bëri naa ay adversaires yoo xam ne ci làmb war nañ mën a bëre, war nañ mën a prouver. Amoon naa combat nag moom, man ak Reug Reug numéro 2, mais dafa yàqu.
Léegi balaa ñu ñëw foofu, dañuy dugg ci kan mooy Mbeuss bu doon laaj.
Waaw, Mbeuss benn jàmbaar la nii rek, benn jàmbaar bu nekk ci làmb, jàmbaar boo xam ne jàmbaar a koy topp, parce que Mbeuss jàmbaar la, jàmbaar boo xam ne jàmbaar yëpp a koy topp, parce que ku dul jàmbaar duñ la topp, jàmbaar rek la jàmbaar yi di topp. Parce que Mbeuss dafa nekk xale boo xam ne gëm boppam, xam lu muy def, bëgg lu muy def, te tamit mun ko. Waaw, gars yi dàq ñu ko bëre, ëpp ñu ko mbooloo, ëpp ñu ko coowu làmb, waaw.
Mais métier yi bari na fi, football a ngi fi, menuisier, mécanicien. Yow nga choisir lu gën a métti muy làmb. Ndax xam nga làmb ak lan moo tax nga choisir làmb?
Waaw, làmb xam nañ ko, xamuñu ko, xam nañ ko, xamuñu ko noonu, parce que làmb bañ ciy dugg dañoo tax ñu bàyyi suñu jàng. Dañu suñu yaay dañu doon jox, maa ngi bëggewaale sama yaay à passage. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram bu baax a baax, Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee suma njëriñ, parce que lépp loo gis rek, waaw, sa yaay moo ciy nangu rek nga doog cee mën a nekk. Sa yaay bu ci nangul rek mënoo cee nekk. Man ja làmb moo yàq sama jàng. Dañ ma daan jox damal fay école, ma yàq sama cours de soir, dem entraînement, ànd ak champion yi, dem école de lutte Balla Gaye ngoon, contact, entraîné, nekk xale. Dama daan simbeeku sax, Père Balla, Père Balla moom mu tuddee Mbës. Dama daan simbeeku, mu ne ma: "Mbës, taqal bàcc, taqal ngeem." Ma tax ngeem, contact. Waaw, di bëre ci mbapat yi tamit, mbapat Père Aline Sey bokk naa si ñu si ñoon bëre spécial troisième combat wala quatrième combat, te jàmbaar yëpp ay bëre tournoi, man maa ciy bëre troisième combat. Waaw, bëre yàqal ñu suñu jàng, yàqal ñu lu bëri tamit, ñu gëm ko, nekk suñu rukk di entraîner tamit, te dañ cee gëm làmb dañu war a mën a fay, te chaque jour gëm-gëm boobu la ñuy demee ak bëgg-bëgg boobu la ñuy demee, moo tax fu ñu teg suñu bët daa sori, waaw.
Nga dugg si làmb, ndax waajur yi bàyyi noonu la nga dugg si làmb?
Waaw, sama yaay dama waxtaan ak moom, dama ko fekk ba Casamance, ma waxtaan ak moom, mu ne ma làmb ñaar a koy def, làmb àndut ak foo, àndut ak caaxaan. Kon ke làmb moo lay moo tax nga yàq sa jàng, nga bëgg ko, maa la ciy ñaanal sa li des sa carrière, Yàlla suñu borom defal la ci tawféex, te nga gëm sa bopp nag, te nga bañ a jiital caaxaan. Ku sa yaay dem ba wax loolu ñaanal la, kon kooku noonu prévoir na, bëgg na doomam bëre, bëgg na tamit doomam xam nga nekk champion ci làmb, parce que lépp loo gis rek waxtaanal sa yaay. Man sama yaay mooy sama lépp, waaw, mooy sama lépp, nangu na ba bëre te ñaanal na ma tamit. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, te li ma kàddu yu ma dénk yooyu noonu, kàddu yooyu dama koy sàmm ba keroog may sàngoo suuf.
Kan moo sa idole ci làmb?
Waaw, sama idole ci làmb, man sama idole ci làmb jàmbaar la, muy Modou Lo mooy sama idole ci làmb. Ak man ñaari idole laa am ci làmb, Modou Lo ak Baye Fall bi Siteu, seede Yàlla, ndax jàmbaar jàmbaar rek a koy topp. Waaw, Siteu, Modou Lo, man Modou Lo mooy sama royukaay ci làmb.
Lan moo tax nga choisir ñoom ñaar?
Parce que damaa yor bëre Modou, yor physique gu Modou, yor taay Modou, lu muy bëree laay bëree, lu muy entraîné laay entraîné, parce que si lépp laa koy roy, ci bëree, ci lépp. Te daanaka su ma sëggee bëre sax da ngay ne Modou Lo mooy sëgg bëre.
Parce que dañ ko yàgg nekk ndaw, yàgg ko suivre, bëgg ko tamit, gëm-gëm xam nga moo tax ñu koy roy. Siteu tamit ñëw nekk jàmbaar boo xam ne Baay Faal la. Kon man waaw, di ko ñaanal nag Yàlla suñu borom may ko ndam combat moom ak Papa Sow bi, ndax jàmbaar jàmbaar rek a koy topp. Ndax damay gis interview lu muy def ci lu rafet quoi, lu muy def ci lu rafet, di jënd ay Jakarta wala di jënd ay machine di ko jox jàmbaar yi, booy mi di liggéey, comprendre nga, di def lu baax quoi. Kooku tamit ku jara roy la quoi, parce que am bi nekk fa noonu de, demeewul noonu, mais mu ngi reyante di jàppali jàmbaar yi ko topp. Kon kooku noonu tey boo ko gisee tey war nga mën a doon royukaay ci moom, parce que dafa nekk maanaam xolu Baay Faal. Fii ku dul Baay Faal luñ la topp, Baay Faal rek la ñuy topp ak jàmbaar. Fi boo nekkul jàmbaar duñ la mus a topp. Waaw, moo tax.
Mais la moo tax mbës bi, mbës, yaakaar naa ni mbës am na ci làmb ji, mbës 1 am na. Lan moo tax nga tuddee sa bopp mbës, wala ak kan moo la ko tuddee?
Waaw, mbës moom dañ ci am frère fierté quoi, parce que mbës Père Balla numéro 1 moo ñu ko tuddee, Balla Gaye. Maa ngi koy ñaanal au passage Yàlla xaaree ko aljana, suuf oyof si kawam quoi, parce que dañ doon nekk jàmbaar, nekk ndaw, di ñëw écurie ba di entraîner, takk ngemm, mu ñuy wooyee mbës. Bàcc seeraas lañ tuddee mbës. Ñu bëri xamuñu lan mooy mbës. Mbës bàcc seeraas lañ koy wooyee. Sama tooma, maa ngi koy nuyu à passage, Père Balla, kooku la ma tuddee mbës boobu noonu. Tamit bugguma tamit changé ko, bugguma ko changé, parce que mbës boobu noonu mooy law ba Pikine, feneen ak feneen, mbës boobu mooy law. Kon mu nekkoon paa boo xam ne dama daan jóge écurie bi, mu yëkkati 5000 wala 10 000 ne ma am, jëndal cere nga reer. Su ma naajee écurie bi sax, day jël téléphone am woo ma ne ma: "Allo mbës, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi nii di ñëw." Kon xam nga kooku bëgg na tey nga doon champion ci làmb. Waaw, jege ñoom les deux, jege ñoom Elton, champion yëpp di fréquenter ak ñoom, ñoom ñu bëggal ma seen bopp. Waaw, école de lutte Balla Gaye, man am naa fa cër quoi.
Kon li may dégg mooy làmb da nga ko tarbiyu daal.
Làmb dama ko tarbiwu, parce que ku Alioune Seye 2 jege nekk Gunaas, maa ngi koy nuyu à passage, moom tamit jàmbaar la ci làmb. Alioune Seye moo njëkk a jël yóbbu ñu salle musculation, muy def émission, moo njëkk a defloo, moo njëkk a takkaloo moom tamit sër na da ngay bëre par force. Fu muy dem woo ma ñu ànd. Maa ngi koy nuyu à passage. Waaw, te moom jàmbaar la tamit bëgg na xale quoi, tamit bëgg jàmbaar yoo xam ne tamit tey buñ demee ba tey bëgg làmb à grâce ak moom la, parce que moo ñu yóbbu ci làmb, ñu koy topp. Kon suñ demee ba écurie Balla Gaye, à grâce ak Youssou Ndour moo ñu fa yóbbu.
Léegi loo leen dund loo xamante ni mos na daw sa yaram, yow ak Père Balla?
Waaw, Père Balla mooy conseil yi ma daan dénk rek, conseil yi ma daan dénk rek. Mbës saa yi ma ñëwee daf may conseil: làmb lii la àndal, làmb àndut ak lii, làmb lii la àndal. Xale nga, gëmal sa bopp, bëggal làmb, xamal fi ngay teg sa tànk, teelal tëdd. Tamit kooku bëgg na tey sa avenir, bëgg na tey ci yow ci làmb nga am ci làmb leneen ak leneen. Waaw, ku lay conseil rek kooku noonu amaana bëgg na sa avancement ci làmb.
Léegi man année nga ñëwoon ci écurie Père Balla?
Écurie Père Balla maa ngi fay nekk en 2011, 2012, 2013, 2015. Waaw, 2016 ma génn écurie bi, 2017 fekk na génn naa écurie ba. Waaw, génn naa écurie Balla Gaye, nekkatuma fa. Ci laa bëree mbapat man ak Mbay Peex.
Léegi lan moo tax nga jógee écurie Balla Gaye?
Waaw, écurie Balla Gaye dama jékki-jékki dem ba benn moment boo xam ne jàmbaar yi ma fa doon nekkal, ay ñoom bàcc bu ndaw, bàcc seeraas bu ndaw, ay ñoom Bamba, yenn jàmbaar yi am nañ combat. Te man tamit boobu maa ngi nekk tutànk, nekk xale, ñoo ma mag fuuf, te contact dama la ñu jàppale ci contact. Moo tax ma dem ba toog xam ne instant yi nii xam nga âge bi amaguma combat tamit. Gars yi xam nga Père Balla chaque jour ma doon gëmloo: mbës, nekkal ci li nga nekk, bu jotee rek day yomb. Mais man maa dem ba nekk gisatuma ci école bi sama bëgg-bëgg, ma démissionné, ma bàyyi, ñëwatuma entraînement. Waaw, ñëwatuma entraînement, dematuma écurie Balla Gaye. Waaw, ma téye sama tànk. Bu ma téyee sama tànk nag, si laa jógee foofu dem géej di entraîner. Coach Pek woo ma, fekk ma may bëree ak séeréer yi, fekk ma may contact, mu woo ma ba ma ñëw, mu ne ma: "Jàmbaar, man du ma naataabale mbër, mën nga bëree te mënoo bëre." Mu ne ma: "Man dama la gis ngay bëre, xam ne jàmbaar, jàmbaar champion nga, li ngay def mën nga ko, say morom dàquñu la ko. Kon ñëwal écurie Boy Bambara, bëri na say morom yu fa nekk, Doudou Baka Sarr, say morom ñu ngi fa, te say morom bëri na, say morom yu am combat ñu ngi bëre. Soo ñëwee di nga bëre, soo ñëwee di nga bëre, parce que xam-xam bi moom, xam-xam bi mu ngi fi. Man du ma wax nit mun nga leen te mënoo ko.
Mu conseillé ma si la ma woowee ne ma ñëwal écurie Boy Bambara, ma ñëw foofu noonu adhéré, commencé entraîner, waaw.
Léegi lan mooy sa bëgg-bëgg làmb nga indil ko waa Baobab?
Waaw, bëgg-bëgg sama bëgg-bëgg moom sama làmb mooy waa Baab fii champion dafay war a yeewoo, te bu soobee suñu borom champion bi, champion dafay war a yeewoo quoi, parce que bëgg nañ lu ñuy def, bëgg nañ ko, jox nañ ko cër, fonk nañ ko tamit, mën nañ lu ñuy def, mais dañuy gën a dolli xam-xam ndax xam-xam du doy, waaw, te waa.
Léegi gëm nga ni mën nga indi roi des arènes fii ci Baobab?
Waaw, ñun chaque jour ñun loolu jommuñu, gëm-gëm boobu noonu chaque jour day nekk suñu xel, parce que kuy contact ak say morom ñoo xam ne dañuy bëre arène, ñu la dàq bëre fuuf, ngay contact ak ñoom, xam nga ñu maanaam ngay def si ñoom xam-xam, ñuy def si yow xam-xam, ngay bëre, comprendre nga? Waaw, ñu lay daan nga leen ñuy daan. Kon kooku noonu tey jii nii kooku jàppal ni war nga mën a daan ku nekk ci làmb, parce que boo xoolee ay jàmbaar ñi ngay contactal, ñooñu ay jàmbaar lañ, ñoo la jiitu ci biir géew fuuf, waaw, ñoo la ëpp expérience fuuf, mais ñoom dañuy toog sax di la conseil, boo gëmee sa bopp mun nga am lii ci làmb. Kon tey jii ñooñu bu ñu demee ba ñuy conseil à grâce, gis nañ suñu bëre, xam nañ tamit suñu talent ci làmb. Te chaque jour loolu laay wax, fekk Yàlla mu ngi maye lu muy maye, man gëm naa man roi des arènes dama koy doon ji bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Kan mooy léegi, ñan ñooy say adversaire jamono ji ñoo xam ne war ngaa mën a bëre ak ñoom ci làmb ji?
Waaw, sama adversaire bëri na ci làmb, ay ku ci mel ni Boy Plateau, mais boy boobu du ma jël parce que gars yi dañuy ne non, man damaa diis si kawam.
Boy Plateau.
Boy Plateau war nañ mën a bëre. Boy Mombal moom du ma ko mën a jël parce que du ñu naataangoo man ak moom ci làmb, parce que taay.
Bombal bombal.
Waaw, taay bi moo tax.
Ñoom ñëpp yaa leen ëpp gabarit.
Maa leen ëpp gabarit, moo tax mënu ma leen jël ci làmb. Mais bëri na ay Caatu Montagne, ay 1 Ziga, bëri na ay jàmbaar yu nekk ci làmb. Waaw, ay 1 Ziga war nañ mën a bëre, Tidiane Faye war nañ mën a bëre.
Tidiane Faye numéro 2.
Tidiane Faye numéro 2 war nañ mën a bëre. Yeneen champion yi tamit, jàmbaar yi war nañ mën a bëre. Ay Ibu Afia yëpp war nañ mën a bëre.
Baal Ibou Afia, sa grand moo ko daan.
Waaw, jeex, maa ngi koy nuyu à passage, di ko ñaanal victoire bi, Yàlla na ko Yàlla suñu borom, waaw.
Ibou Afia fi mu toll nii dafa mer de.
Waaw, dafa mer, jàmbaar jàmbaar mer la fanaanoo, mais moom nu mu fanaanoo fanaanoo mer, bu ñëwee dañ koy calmer, xamal ni ko ñun ñoo ko gën a fanaanoo mer. Ba léegi jàmbaar yëpp ñu ngi ñuy xaar, suñu génn moo amul fenn ci làmb, parce que fii man fii rek, fii su ma amee combat rek, fii dañuy génn, waxatuma la ak Pikine, waxatuma la ak Yëmbal, waxatuma la ak Guy ga, waxatuma la ak feneen ak feneen. Jàmbaar yëpp ay fàq màbb, parce que instant yii nii man rek la ñuy xaar ma am combat, parce que dama leen ko jaral. Bu dee entraînement, maa ngi samay entraînement, du ma tardé.